Mbokk yi, Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di dalal ci màkkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Quincaillerie Soirée et Fils, mën ngeen fa am lépp luy xeetoog ciment, fer, béton, lavabo, chaise anglaise ba ci peinture ak lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, ay carreaux yuy nes nesi, plomberie, électricité ak ay réserve d'eau dernière génération. Li ci gën a neexati kay mooy personnel bu qualifié nga fa di leen xaar. Lépp loo leen jënd ca Quincaillerie Soirée et Fils, mën nañ leen koo indil ba fi ngeen ko yittewoo. Ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Wala ñu ci numéro yii: 33 951 37 95 wala ci 77 639 18 98. Ak Quincaillerie Soirée et Fils, seen coono ci wàllu tabax jeex na tàkk. Quincaillerie Soirée et Fils daal mooy waaja.